Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu baax fii ci barab bu tedd bi ñu duppee Université Cheikh Ahmadou Bamba, lenn ci ay bànqaasam di barab bopp ci la ñuy tàggatee ndaw ñi, étudiants yi nga xam ne État du Sénégal dénk na ko Université Cheikh Ahmadou Bamba. Électrotechnique, électromécanique, fii la ñu koy defee. Looloo tax tey jii ki nga xam ne ni mooy ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle et de l'artisanat ñëwoon nag nemmeeku si barab yi. Kii di Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne nag moom mooy jëwriñu université bi ci ay xalaatam ak ci programme am. Bi mu yegsee it, ñii di collaborateur yi teeru si nañ ko fii ci université bi. Bi ñuy jullee tàkkusaan ba noppi nag ci la ministre bi yegsi, waaye lim njëkk a def mooy dem nemmeeku ji étudiants yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ñu ngi koy liggéey. Ñi nga xam ne ni mooy étudiants yi nga xam ne ñooy def électromécanique, gis nga leen, ministre bi yegsi na ci jataay bi gannaaw bu mu ko Serigne Mamor Tero dalal ko ci biir université bi. Barab bi nag ci la ñuy tàggatee étudiants yi ci wàllu pratique, ci lépp lu jëm ci câblage. Moom la kii di étudiant bi di expliquer. Moom nag moom mooy président amicalu étudiants yi. Ki ngeen di gis nag moom it mu sol chemise bu xonq bi, moom fii la ñu ko tàggatee ba moom licence am, ba def ay stage yu fasantikoo ci ay barab, dellusiwaat di tàggat étudiants yi. Ministre bi it gis ngeen borom combinaison bi, moom it bokk na ci étudiants yi ñu leen doon wax dañoo génne ci université Cheikh Ahmadou Bamba ak ñoom Mamor Sène te defar tapis bi nga xam ne mooy tapis roulant bi ñuy teg bagage yi ci aéroport bu Diass Blaise Diagne ak lu toll ci 5 ba 6 aéroport à travers l'Afrique. Ministre bi mu génnee ñëw na ci salle informatique bi nga xam ne xam ngeen ne fii dañ fiy def gestion informatique bureautique. Ci présentation bi, oustaz Yankoba Badiane mi nga xam ne pur produit wu Institut Al Azhar la, fii la jàngee ba tey mu ngi nii di manager li nga xam ne moo jëm ci université bi. Moom moo présenté ministre bi lépp loo xam ne ni xale yi dañ leen ci tàggat ak filière yi fi nekk yépp ak débouché yi, nombre de bacheliers yi nga xam ne état bi orienté na ko ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Lépp oustaz Yankoba Badiane def na ko, ànd ak ñi nga xam ne it ñooy jëwriñ yi mu bokkal liggéey bi, ku ci mel ne Serigne Jigal ak mboolem partenaires yi nga xam ne ak collaborateur u Serigne Mamor Mbacké fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Ministre bi ñëw na soññ na nag xale yi ci opportunité bii nga xam ne am nañu ko ci Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xam ne moo créé lii di université Cheikh Ahmadou Bamba. Soññ leen, xamal leen ne nag lii la état bi di jéem a rectifier, ndax bëri na ay xale ci Sénégal bëgg nañ leen utal liggéey waaye amuñu métier. Yéen nag ñi yéen a ngi ci environnement boo xam ne ku ci génn daanaka doo taxaw àllu. Firnde ji nag mooy xale yi ñu leen di wax ni ñoom ñi ci bëri dellu siwaat nañ ci jataay bi. Wax naa leen ne ñu ngi liggéey ci ay barab yu fasantikoo, ba ci imam bi nga xam ne mooy jiite ci jumaa ji sax ingénieur la, actuellement mu ngi préparé sax masteram, te it am na société bu mag boo xam ne moo yoroon seen maintenance boole ko ak di jiite julli gi fii, muy imam ingénieur yi Serigne Mame Mor doon wax. Te it tey mu ngi yore entreprise bu boppam. Gannaaw visite atelier yooyu nga xam ne ministre bi def na ko, laata ñuy tàggoo nag am na ay cadeau yoo xam ne ni joxante nañ ko fa. Ministre bi nag bëgg na lool ci li mu gis, te nee na nag dana def lépp pour jàppale université Cheikh Ahmadou Bamba, ndax fii ñu teg seen tànk ci njàng mi ak njàngale mi lu ko gën a wér gisuñu ko.